Mbokki internet yi àndal ci seen rubrique fait divers yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen foo leen mën a nekk ci réew mi, waaye ngeen nekk ko nag ci àdduna bi ak fii ci diwaanu Thiès. Tey dañuy indi ñaari sujet fait divers comme ni ñu koy defee, di leen ko faram-fàcceel. Bi njëkk, dinañ dem ba Kër Momar Sarr, foofu ci région Louga. Benn waay daal moo fa am ab xaritu benn bakkanam. Waaja nag ab sëriñu daara la, dañ ko héberger ci dëkk ba, maanaam xarit baa ko dalal, mu coowoog moom dem keneen dalal ko. Sëriñu daara ba dem toll ci takk soxna, dem takki soxna te informé wul xaritam bi nga xam ni moo ko indi ci dëkk ba. Xarit bi bàyyi ba mu dem ca marché hebdomadaire ba di waajal ak céetam, mu dab ko, bojj ko paaka ca mbagg ma ak tànk ba nga xam ni moo di tànkub ndijoor ba. Waaja jële cay gaañu gaañu yu métti ba daanaka l'hôpital la ximmilikoo. Ba mu demee mu tëdd fa ay fan di faju. Ba mu paree mu def plainte, waaja samp ay xel génn dëkk ba. Mbokk yi, loolu day mooy ponk bi nga xam ni fas yéene nañ leen koo waxtaanal, mu nekk fait divers bu doy waar. Waa ji mi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Telle, dëkk kaw la, mi ngi nekk ci arrondissement Kër Momar Sarr. Moom FK moom day daanaka ab deram yàqu na ci dëkk ba, ndax ñépp ñi ngi waxtaane jëf ju ñaaw di mu def xaritu benn bakkanam bile. Moom ab sàmm la, gune la goo xam ne day sàmm. Waaye li ci gën a yéeme, histoire bi nga xamee ni nag moom moo ko topp, ña ngi koy toppee coup et blessure volontaire, maanaam jël sa ngànnaay jamate nit ki ni fes, foog ni mën ngaa sampu xel, fekk boobu loolu noonu dees na la jàppi. SD nekk ab sëriñu daara, moom la bojji paaka ba mu doy waar. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yin ci am, mbokk internet yi, mbir mi nag ña nga xam ne ñoo fare ca brigade de gendarmerie bu Kër Momar Sarr, ñoom ñoo amel bile enquête. Ginnaaw bi nu jotee xibaar yi lañ ca ubbi ab l'enquête, ñu daal leen di signaler daal ni leen wax dëgg am na coow lu rëy lu fi am. Ñoom itam topp enquête bi, waaye lu jiitu enquête bi, moom jàngalekatu alxuraan bile dafa dem ci marché hebdomadaire bu ñuy wax Kër Serigne Sarr ngir nag waajal li nga xam ne moo di ak céetam. Kër Serigne Sarr googu nag, ba mu fa demee ba wut la muy wut ba yéeg ca oto ba, ca la ko xarit bi daal di dab, fekk boobu lal na ay pexe yu ñaawam te mi ngi yor paaka boo xam ni bojj na ko ci mbaggum càmmoñ mi, daal di ko koy bojjaat ci tànku ndijoor bi, muy ñaari góom yoo xam ni gaañu gaañu yu metti la. Moom mi nga xam ni nag moo dund lool, mu am ci mbetteel nag, parce que xalaatu woon ci àdduna ni xaritam bi dina ko def jëf ju ñaaw jilee. Bi nga xamee ni nag bojj na ko paaka yi, dañuy dar wàcc oto ba, ñépp daal di tiit, tudd Yàlla, nit ñi daw, waaji tëdd, yaram wa di fet-feti. Bi nga xamee ni nag yépp nañu ko ci woto, dañoo daw wuuteeg moom ci district sanitaire bu Kër Momar Sarr ngir nag man koo faj. Ñooñu ba ñu ñëwee, ñu gis ñaari góom yi, benn bu ci nekk doy waar, deret ja bari loolu. Ca lañ koy yépp ci ambulance wuuteeg moom ca centre hospitalier régional Ahmadou Sakhir Mbaye ba nekk ca diwaanu Louga, ngir nag li nga xam ni moo ko dal mu mën a faju mu wér. Ginnaaw ba mu defee benn semaine ci bile l'hôpital, moom waa ji dees na ko fay faj nag. Ba muy génn itam yor na ab certificat médical boo xam ni dina tuumaali ki ko def jëf ju ñaaw jile ba nu man koo teg loxo ca parquet bu Louga. Moom xaritam bile mujj na plainte ki nga xam ni moo di wëllëreem wi ko gaañ, waaye bañ ko dégloo ci plainte bi la mu nettali, nee na moo moom ak waa ji nga xam ne moo ko def jëf ju ñaaw jile ay wëllëre lañu. Nee na nag moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a dalal ca dëkk ba mu fay jàngale alxuraan. Ginnaaw loolu nag nekk nañu lu yàgg ba yàgg daal, nee na mu daal di koy génne kër ga. Ba mu ko génnee kër ga, mu dem ñu héberger ko. Ba nu ko héberger ci biir dëkk bi, mu nekk ci génn kër, dematu tuddanteetut ak waa ji, amatuñu ay relation. Ngir nag mu bañ am ay ñagas-ñagas am ci seen diggante, dafa daldi sori waa ji, informé tu ko, waxu ko dara. Loolu sax moo waral tey waa ji denc mer ba mën koo topp Ba xam ni ma nga jëm ca marché Kër Serigne Sarr di waajal xew wi, mu bojj koo ki paaka ba mu ñëw hôpital. Nee na mbir yi nii la demee. Nee na itam man comme Yàlla dogal na jàppante neen ba mu génn ma këram, bëgguma woon faa nekk di nittali wala may dem ci mbokkam naan leen damay jël soxna. Ci laa gise genn gune ci biir dëkk bi, ma bëgg ko ban waxtaanee ma dox ko. Nee na ma nag ba ma koy takk di ko waajal la ma bojji paaka ba xuma fu may ne. Musuma jàpp ci sama àdduna ni sama wëllëre benn bakkan bi nga xam ni ñoo daan toog benn keppaar daan naani attaaya dinaa ma def jëf ju ñaaw jile. Lii la waa ji xamle ci kanamu enquête kat yi gannaaw buñ ko dégloo ci plaintam. Waxtu woowu nag ki def jëf ju ñaaw ji samp naw xel ni pëccet daw, jàpp ni lu toll ci weer kenn du ko mën a jàpp. Bi mu toogee nag ba mu xelam dal, ca la daal di ñëwaat fa nga xam ne moo di dëkk ba mu jóge woon. Bi muy ñëw nag daanaka boobu janvier bi mi ngi jeex, mu ñëw jàpp ni way takku der yi duñ ko topp. Fa la jekki-jekki nag daal di dem tàbbi ndox géej, alors que gars yi ñi ngi koy wër ba léegi. Bi nga xamee ni nag gars yi yëg nañ ni mi ngi ci dëkk bi, dañ ko yor ba jàpp ko. Biñ ko jàppee ñu déglu ko, biñ ko dégloo mu bëgg génn ba set wicc ci mbir mi. Dem na ba ni sax frais d'hospitalisation yi waa ji doon def, moom maître coranique bi moom moo fay lépp. Maanaam jàngalekatu daara bi gaañ yim ko gaañ yépp, l'ordonnance yépp nee na moo ko jënd. Yemu fa, nee na nekk na wëllëreem boo xam ne mësuñu nëbb dara. Loolu nag ban ko dégloo lañ ko defeere ca parquet Louga ba le 24 janvier bii ñu génn. Mu mel ni moom mi ngi ci ndungu siin, waaye yóbbu nañ ko ca kaso ba. Kon nag maître coranique bile moom dellu na ca dëkk ba continuer am njàngam ginnaaw mariage am booba nga xam ni ay jamatee paakaa ko ca dikkal. Waaye wëllëreem wile moom jamono bile mi ngi ci kaso bi. Mbokk internet yi, loolu mooy premier sujet fait divers bi nga xam ni indi nañ leen ko. Bu ne saa ñu dikk ci deuxième bi laataa ñuy tëj. Ñaareelu fait divers bi, mbokk internet yi, dañuy daw ba caaro yi. Foofu day benn waajur boo xam ne dañ ni dafa am feebaru xel, moo bëggoon a gaañ ak kenn ci ak njabootam di xale bu ndaw, ndax nag ab paaka la tawal ca put ga bëggoon koo faat. Moom moomu nag ñu ni dafa am feebaru xel, teg nañu ko loxo ba daal di koy defeere. Lañu koy topp nag mooy tentative de meurtre. Foofu ca diwaanu Caaroy ca quartier Fass 3, sant Yàlla ñépp ubbi nañ seeni gët wuti nag l'hôpitalu Fann bu Dakar. Quartier bu yaatu boobu bokk ci commune yu Djiddah Thiaroye Kaw. Foofu dey mbokk internet yi ña ngi fay waxtaane lu doy waar, ndax nag AF nekk doom am 3 at ci wayjur bi nga xam ne feebaru xel la am. Wayjuram bu góor boobu moo ko bëggoon na rendi. Lan la ci jublu? Ndax nee nañu nag dafa xaw a jagati. Lañu gën a yéem nag mooy ngir nag ñu gën a xam lu leer, dañoo xóotal l'enquête bi ba xam ne daal moom waa jile mi ngi woon ci difficulté yu metti. Mbir mi nag talaata jële ñu génn, moom polisu caaro yi ñoo daal di daw nag daal di songu kër ga wër ko ngir fexe dugg ci néeg bi jël ñaari doomam yooyu nga xam ni ñoom la doon menacé ngir bëgg leen a faagaagal. Moom Seefaal di ki nga xam ne yóbbu nañ ko ca commissariat ba def ko garde à vue, laata nag muy jàll ci enquête kat yi ngir nag ñu jéem a xool nu ñu koy def ba déglu ko wala déglu ay famem ngir mën a xam lu leer, ndax moom comme daa yor feebaru xel xam naa déglu ko dina jafe. Moom Cheikh Fall defeere nañ ko nag, lañ koy toppee mooy tentative de meurtre par arme blanche, muy lu doy waar. Maanaam bëggoon na faagaagal bakkan yor arme boo xam ni doy na waar. Ñu sukkandikoo ci famille yi, nee nañu ñaari doomam yu jigéen, kenn ki mi ngi am 3 at, keneen ki 5 at, waaye ki am daanaka 3 at moom la bëggoon a faagaagal, ndax nee nañ dafa am jafe-jafey xel. Yóbbuwoon nañ ko sax ci hôpital psychiatrie bi nekk Caaroy ngir nag mu def fa li ñuy wax ay consultation. Waaye bi nga xamee ni nag retourné na ñëw ci kër gi, ca la daal di def jëf ju mel noonu ba daanaka way takku der yépp baare fa nga xam ne moo di kër ga, Ngir nag police mën a yegg ci moom ba fuqan yi seeni yoxo ci gune yooyu nga xam ni tiimale na leen. Waaye nag dañu fa nekk di ko naax, di ko naxtaan, ubbi ay débat yoo xam ni am na ñoo xam ne xam na leen. Waa ji nag nee na nu yàgg na France loolu, waaye bi mu ñëwee daal dafa ñëw xel mi xaw a jaxasoo lool, waaye Yàlla dogal na mujjee na nu sowe gune yi te faatu leen. Kon mbokk yi, mu nekkati fee bu doy waar. Kon ñaari fee yaa ngi noonu. Bi njëkk kër Momar Sarr, waa ji nga xam ni xaritu benn bakkanam moo doon céetal, yégalu ko ko mu jam koy paaka ba xarit ba def na daanaka semaine l'hôpital ba mu ximmilikoo la ko porte plainte. Lii dey doy na waar. Ñu koy déglu, mu war koo déglu, mu sampi xelam daw ba mu toll ci weer mu ñëwaat ci dëkk ba. Ñu yolli ko yoole ko, ñu ñëw jàpp ko, wuteeg moom ca yoon. Ba mu demee mu xam ni nekkul ci dëgg, mu def erreur monumentale ci loo xam ni lépp ay kasaw-kasaw la. Yëgalun ma, ma yor sama fit, yor sama fitna. Loola lu mel noonu la doxal ba def jëf ju nu mel nii ba mu jural ko moom itam ay kaso mu doy waar lool ci erreur, ndax erreur monumentale la def. Beneen bi ci des mbokk yi, man dama xamul tey nit ki nan la mën a nekk sab xarit sax nga génne ko te yow yaa ko dalal ci koñ ba, génne ko mani la ca biti mu dem ñu fat ko, mu gis gune gu baax war koo takk, ndekete topp nga ko mbooro, toppe ko kirikoro ak fu ne ci réew mi, comme ci waxin comme ni ko wolof fi di waxee, topp ko ba mu yegg ca marché kër Serigne Sarr di waajal soxnaam nga fekk ko fa, jàmmate koy paaka ba xamul fu muy taxaw, mu retourné dem ca la l'hôpital ba ximmi ko. Loolu day seenu xarit doy na waar, ndax waa ji mu meloon ni yow kat musibaam. Waaye li naan li ëpp tuuru moo dal tey ji waa ji ba mu sañ a yori ngànnaay. Mbokk yi doy na waar. Caaroy moom la fa xew nit li nañ leen ko lu yéeme. Loolu nag moom daanaka mi ngi commencé bees, ñu koy ràññee phénomène yu mel noonu ci réew mi bari na fi loolu nag, jekki-jekki rek tel ni rindi. Waaw, démb rek amoon na fii ci diwaanu Thiès benn waay moom itam nee neen dafa xawoon a wéradi. Waaw, daa di ñëwoon jóge Ngapparu, ñëwoon fi doon faju. Ba mu ñëwee moom itam gis nga na mu mujje daw ba ci barabu police, mu taxaw fa faat boppam faat bu doy waar. Yooyu daal bari na fi. Gis nga la xewoon Sogas jamono bële itam ca Ndakaaru, donc ak li xewoon fii ci marché ngelaw Thiès, vigile boobu ñu fekk moom itam def ko jëf ju ñaaw jooju. Yooyu daal bari na fi. Moom daal il faut que ñu gën a renforcer waat sécurité bi ngir nag mën a mucc ci insécurité, waaye nit ñi vigilant, xam fi ñuy aw ak fi ñuy dem ba lu bari du leen bett. Lu am solo la. Kon mbokk yi, li duuf ci nag wi xaju ci cin li, suñ ko fi naree xaj-xajal sunum ñulug day tuuru. Daf leen jox dig daje ëllëg ak beneen sujet fait divers. Ñu ànd nag ak yéen di leen ci bégal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.